Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma: Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Waaw, ci loolu sax nag moo waral ñenn ñi daal di génn, ku ci mel ni député bi di Abdou Mbow def post wax ne nag lii nag moom mooy trahir askanu lëmm, ndaxte Pastef li ñu diglante woon ak jeunesse bi dafa mel ni rek dañu ko mënul. Moom nag mi ngi wax ne lii sax est-ce que nekkul règlement de compte ngir rek bëgg a tayle xale yi yóbbu leen bitim réew, parce que digaane yi bari woon na lool. Assane Mesere, loolu la Abdou Mbow wax, trahison la ko jàppee.
Waaw, Abdou Mbow de xaj na dafa xamul rek, mais lii doonul loo xamante ni lu daw fi am la. Président Macky Sall defoon na ko fi. Te it bañ ko defee defuñu ko ci professionnalisme, ndax lii xamuñu ni du ab tukki, ab liggéey la, day jeex nga ñibbisiwaat.
Waaw.
Mën naa ne formation la pour Sénégal. Ndax ñii buñ demee dañuy dem ci turu gouvernement bi, buñ demee liggéey la ñuy liggéey, daal di ñibbisiwaat. Buñ ñibbisiwaatee mën nañoo ñëw continuer seen liggéey fii ci Sénégal. Mais président Macky Sall ñam fa yóbbu woon, bañ demee ñëpp dañoo dem seeni soxla, ñii dem.
Waaw, ñu bëri dañu rëccoon.
Dañoo dem ñibbi, dañoo dem dugg sa dëkk ba, demuñu sa liggéey ba leen yëkkati woon. Ndax lan? Accompagner wuñ leen comme niñ leen war a accompagner bañ àgg ba nekk fa. Dañu leen a yóbbu leen ñu daal di dem. Lii nga xamante ni nag moom la wax Abdou Mbow, mu ni.
Nee na trahison la.
Trahison la.
Dañu trahir askan wi.
Comme ça
parce que ni ñu diggee woon. Maanaam dañu tële daal li tax.
Waaw, xam nga trahison, bàyyi xale yi ñu dem bitim réew liggéey ñëwaat, ni ma ko waxee, doon formation boo xamante ni dina baax ci ñoom, moo tane nga leen di sepp di leen suul. Ndax trahison mënut a weesu ñoom nguuru président Macky Sall si teewaayu Antoine suul nañ loo xamante ni si ay doomu aadama 4 francs lañu wutoon. Loolu kenn mësu koo suul si Afrique.
Déedéet.
Si ay booy.
Wallaay.
Waaw, tey nag mën naa laa Mën naa laa waatal nag, damay wax rek, xam nga man am na si loo xam ne dama koy xam.
Sénégal, waaw.
Mën naa laa waatal ñi doon déposé nii, ku amul liggéey nekku fa. Man Assane Mesere maa ko wax te du ma waxantu. Ñee doon déposé, koo xamante ni amutum xëy nekku ca.
Mais ñu ci bëri ay étudiants lañ de.
Man lañ ku si amutum xëy nekku ca, ñëpp a ngi liggéey, dañuy liggéey. Am na ñoo xam ne seen place dañ naan tëj, am na ñoo xam ne dañuy am seeni place bàyyi fa gars yi neen xaar ma dem déposé te ñëw. Bu génnee ñoom ñu xool nañ def seeni place, tant sens la rek. Am na ñoo xamante ni ay maçon lañ, am na ñoo xamante ni yeneen liggéey, yeneen liggéey, mais xaj na yaakaar nañ ni tukki gi buñ demee dañuy def nañ defoon ci président Macky Sall. Buñ demee xaj na buñ liggéeyee wala ñu dem liggéey bi neexu leen, ñu mën a demaat seen yitte. Mais kii képp ku ci dem bu dee liggéey ba neexut da ngay ñibbisiwaat. Képp ku ci dem bu dat ba matee da ngay ñibbisiwaat. Boo ñëwee nga toog liggéeyal sam réew. Lii formation la boo xamante ni ñun gratuit la, amaale xaalis pour réew mi. Joxe hélas.
Jaajëf, merci, merci beaucoup waa Kobra. Xam naa ca waxte gi mën na jox moom, tabaarakàlla.
Waaw.
Alaaji, mu mel ni Abdou Mbow, xam naa li ñu gis ni daal fi mu toll nii, liggéey bi ñuy wax ci bitim réew, nee na nag loolu ab échec la, ndaxte waa Pastef li ñu diggante woon ak ndaw ñi ne woon bu kenn dem na ñëpp toog, daañu jox ñëpp liggéey. Nee na daal li moom trahison la ko gën a gisee que li ñu waxante woon ñoom, surtout ki di Ousmane Sonko. Digaale yi bari woon na lool, mais ba léegi nii amaguñu lu ñu téewee xale yi ci biir réew mi, ba dañu obligé di leen jëlee ci réew mi pour yóbbu leen ci yeneen dëkk pour ñu mën a liggéey foofu.
Waaw, xam nga Ousmane Sonko da doon dig ndaw ñi liggéey. Kon ndaw ñi amuñu woon liggéey bi mu leen koy dig. Boobu dafa am ñu fi def 12 at mënuñoo jox ndaw ñi liggéey. Ousmane Sonko ñëw dig ndaw ñi liggéey. Du dëkk. Léegi Abdou Mbow nee na trahison la. Léegi ki fi def 12 at tax kii ñëw mën a diggee liggéey, kooku moom lu mu def? Ki fi def 12 at gis ndaw ñi liggéeyuñ, ba kii ñëw dig ndaw ñi liggéey, ba ndaw ñi mën koo fal ndax bëgg liggéey. Kii ñëw defagut un an, nga ne ko yow mi fi def 12 at. Abdou Mbow dafa mel ni dafa fàtte moom fi mu jógee. Ñoom ñu def 12 at mënuñu woon a jox ndaw ñi liggéey. Kii def un an nga ne ko wutalal ndaw ñi xëy. Yéen ñi fi def 12 at, ci lu ngeen nekkoon? Wala liggéey ndaw ñi mosu leen a ñor?
Waaw, ñu ngi ko doon jéem de, ndax Pape Malick Ndour waxoon na fi pour ñu dem pay ji kii new.
Liggéeyu ndaw ñi mës na leen a ñor wala mosu leen a ñor? Lii nga gis démb, parce que dama doon bañ a yàq sa élément bi, moo tax ma limité wu woon. Li nga gis démb, échec gu
ñu fi jóge la.
Ñi nga xam ni ñoo fi jóge la. Échec, seen échec moo nekkoon démb ci mbedd mi. Abdou Mbow bu muusoon tuuti du sax jéem a wax. Bu doon parce que looloo tax ñu ne noon bu muus moo ma gënal xarit bu dof.
Bu dof.
Bu muusoon tuuti lii du ci wax. Mais ñàkk intelligence am moo tax muy wax ci lii. Parce que lii mooy seen résultat yi nga xamante ni bi moom lañ fi def.
Ñoom.
Bi ñu fi nekkee lii lañ def, mooy lii nga gis ci biti, mooy ñoom. Amuñu benn politique bu ñu tëral pour wutal ndaw ñi liggéey. Amut. Te bu ma kenn wax ne ndaw ñi dañoo bañ liggéey, parce que lii ku ko gis gis ni ndaw ñi ñu bëgg liggéey ngi nii. Ndaw ñu bëgg liggéey nga am. Mu jaral leen lu ne. Mais ñu yor nguur yoo xamante ni depuis ñu nekk fi ba ndëgë ni amuñu xalaat pour ndaw ñi. Tey jii ñi ngi leen di rëbb sàccee wuub, ndekete sàcc nañ alalu réew mi yépp, di leb di toje. Démb lañ fi teg fii Mansour Faye, mu ne hôpitalu Ndar ba moom ci jëmmi boppam du fa yóbbu malaatam, parce que boo ko fa yóbboo dafay jëlee feebar. Mooy seen liggéey depuis 1900, depuis que ñoom ñu yor nguur gi ba ndëgë ni, seen résultat moo nekk nii ci penc mi. Kon lii mooy li ñu premier ministre Ousmane Sonko waxoon nañu Sénégal mi ngi ko jëlee ci troisième sous-sol.
Quatrième kay.
Ca suuf lañ jëlee réew mi.
Quatrième sous-sol, oui.
Loolu ku ko doon weddi di wax ne loolu du dëgg, résultat bi démb boo xoolee xam ne li la Ousmane Sonko waxoon dëgg la. Boo ko dégloo xam ne le président Diomaye wax bërki démboo Njaay dëgg la. Boo ko dégloo gis ni liñ ñu doon wax, chiffres yi ñu doon wax naan croissance en nangami chiffre et cetera, loolu yépp dara du ci dëgg. Boo xoolee gis ni manipulation la ñu nekkee woon ak ñun, di ñu wax loo xamante ni bi lépp ay nar kese la.
Nit ñi dañoo
Lii mooy résultat Abdou Mbow, sa président Macky Sall, seen gouvernement, seen résultat moo nekk nii ci penc bi. Xaaral ba ñii def fi 10 at ndax di nga gisaat lii ci mbedd mi. Waaw, nañ xaar ba ñuy def fi 10 at ndax lii di ngeen ko gis, ndax dinañ ne visa Espagne nit ñi di naaw. Nañ xaar bañ def fi 10 at ñu gam-gamle leen.
Pourtant Pourtant moom du moom rek de, yenn ci yenn kaay yi tey it ba ñu xëyee dañ ne lii échec la.
Waa ñooñ ñëpp mooy yéelekaayu Macky Sall yi rek. Nañ bàyyi fii ak 10 at ñu gam-gamle. Ñu ne ah, ñii de bi ñu yoree réew mi 10 at Nee nañ Espagne dafa soxla main d'œuvre, nga xool ndax nit ñi dinañ yéeg ci palanteer yi. Defe naa ne di nga romb fa ñuy déposer naan fii de tey wéet na. Lii mooy seen résultat ma yéen. Nañ bàyyi, waxuma la sax 10 at, nañ bàyyi bañ def 5 at. Ba 5 at yi jeex, ndax dinañ gisaat lii. Xam nga koo xam ni ndaw ñi dañoo nekk ay suuseet, bokkut ak koo xam ne faale wutoon ndaw ñi. Macky Sall faale wutoon ndaw ñi, dafa investiroon ci màggat yi, moo tax fay gisoo fa benn paa, ay xale rek ngay gis.
Fan?
Macky Sall ci paa yi la investiroon, faale wutoon ndaw ñi, ci paa yi rek la investiroon, paa yi la retraité ci la investiroon. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Fee moo tax nañ dem fi mu toll nii fii ak 5 at laa may Abdou Mbow mu xool ndax lii dina ko gis. 5 at, buñ defee 5 at doo gis lii. Assane.
Waaw.
Ndaw ñi ñi ngi leen di ñaanaat ñu patience te bañ a déglu manipulation yi.
Waaw.
Parce que yii mooy waxu manipulation yi pour këfaale ñenn ñi nga xam ni comprendre uñ li ngeen xeexoon ba indi fi lii.
Waaw.
Xam leen ni ñi nga xamante ne bi ñoom ngeen fi indi tey, tey lañ gën a nekk ci seeni yitte. Tey lañ gën a nekk ci seeni yitte. Te bu ngeen dawalee tuuti, wallaay di ngeen xam ni tey lañ gën a nekk seen yitte. Bu leen nangu mukk ñi nga xamante ne bi ñoo leen teg jafe-jafe yi, gëmloo leen ne leen ñii ngeen jox réew mi ñoo leen ko teg. Déedéet, ñii teguñu leen dara. Ñii dañoo ñëw nekk ci ay jafe-jafe, ñoo leen gën a am naqar ci li ñuy gis nii.
Wallaay ndeysaan.
Donc il faut que ngeen xam ni ñii tey taxaw bëgg a mel ni ñu leen di dëfal, ñoom ñooy monstre yi, ñoom ñooy ñi nga xamante ne bi ñoo leen teg lii.
Ñoo leen ko
Jafe-jafe yii am, lépp lu ngeen fi gis lii, ñii ñoo leen ko teg. Ñi sàcc alal réew mi dem toog fële jàpp seen jàmbur, sàcc ba sàccal seeni sët ak i sëtaat, ne man sàcc naa lu ma dundee, d'accord, damay sàcc lu samay doom dundee. Nga sàcc lu sa doom dundee ne ma doyut, naa sàcc lu samay sët dundee.
Allahu akbar.
Ñooñu ñoo leen teg lii tey ci mbedd mi. Bu ñu leen bëggee gëmloo ne leen ñii ñoo leen ko teg, du dëgg. Bu yeboo ngeen xam loolu.
Ngeen xam loolu.